Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Gannaaw ba nu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool si ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké mi tooge toogaay Cheikh Amadou Moustapha Mbacké Al Karim, Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. Xam ngeen ni tey jii mooy 4 fan ci weeru mars, dañu fàttali 4 fan ci weeru mars 1932, tombeeg liggéey bu rëy bi nga xam ni sëñ Modou Moustapha doon na ko defal Khadim Rasoul, muy tàmbali liggéeyu jumaay Touba. Tey jii ñu nekk fii ci kër Serigne Abo Mbacké moom soxna Mame Bousso Mbacké, mu dajale mboolem njabootu Serigne Mohamed Mbacké gi. Mën nañoo wax loolu ñu daje tey ci bésu ngan goo xam ni itam Serigne bi ñaar ba ñett jàpp 3 at yi ñu weesu amal na ko fii ci kër gi, gana si Serigne Abo, waaye gana si itam waajuram soxna Mame Bousso Mbacké. Loolee tax na ba mboolem njabootu Serigne Mohamed Mbacké, soxna loo ci wàllu jigéen ak góor, ñëpp daje nañu. Seen ndaje itam doon lu am solo, seenu ànd itam doon lu am solo, waaye loolee itam war na taalibe yi itam seenu ànd ak seenu booloo doon benn. Tey ñu daje fii ci kër Serigne Abo. Kon nag di leen xamal rek ni ñi ngi fàttaliku Serigne Modou Moustapha Mbacké Al Karim, tàmbali liggéey jumaa yi Touba, waaye nag amal ci ngan gu rëy goo xam ne Serigne bi amal na ko fii ci Touba. Mboolem taalibe yi daje fii ñu amal seen i ziyaar. Kon nag loolu rek ngeen fasoo ànd ak seen site bi di Ahibahil Khadim TV ak mboolem site yi nga xam ne fas na ko yéene ànd ak ñoom. Ñu bëccëgoo tey fii ci kër soxna si, waaye nag war a ànd ak yéen ba bëccëg bi fees dell ci wàllu ziyaar yi, ci wàllu alxuraan ak xasida, ba ci ziyaar bi nga xam ne mooy jeexal bés bi tey ñu war ko am ak Cheikh Moustapha Mbacké Mouhamad. Ñoo ngi koy fàttali mbokk yëpp, dañ ñaan daal képp koo xam ne teew na, Sëñ Tuubaa yàlla na faj say aajo. Képp koo xam ne itam amoon nga yéenay teew, foo mën a nekk rek, yàlla na suñu borom dogal yiwu bés bi tàbbi si ci yow, barke Xaadimul Mustafa. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Ahibahil Khadim TV, ñu ngi leen di delluwaat rek di leen nuyu ci barab bu tedd bu sell bi, ci bés bu màgg bi nga xam ni mooy 4 fan ci weeru mars, ñu ci fàttalikuwaat Cheikh Amadou Moustapha. Ngeen xam ni itam sëriñ bi xëy na ñëw fii ci kër Serigne Abo, kër Soxna Mame Bousso Mbacké, njabootu Serigne Mohamed gi itam ñu teew.
Kilifa yi ak soxna yi tedd yëpp ñëw na, ñu jàkkaarloog soxna yi tedd yi. Xam naa nag du ñàkk soxna Afsatu Mbàkke moom Serigne Mohamed Mbàkke, du ñàkk rek ay kaddu yu barkeelu yoo xam ni dana ko yëkkati jëmale ko ci bés bi. Gannaaw woote soxna Mame Bousso, woote Serigne Abo, njaboot gi ñëpp ñëw, Mbàkke Mohamed, Cheikh Moustapha ñëw, njaboot gi ñëw, ñu daje. Loola xam naa du ñàkk lu mu leen fàttali ci liggéey bu rëy bi nga xam ni Serigne Mohamed liggéeyal na ko Xaadim Rasul, suñ borom faye ko pay googu, muy njabootam gépp ànd doon benn. Tey ñu ñëw fii yendu si ci kër Serigne Abo Mbacke. Soxna si, loolu xam naa ñàkkul ni dana am loo ci mën a taarixal loo xam ni dana la fàttaliwaat démb, waaye itam ñi ñi teew tey itam du ñàkk rek lu ngeen ci mën a barkeeloo ci bés bi ak mbégte li ngeen ci am.
Di sant, di leen gërëm, di gërëm njaboot gi, di gërëm taalibe yi. Bis bi moom lu ñu waroon di mën a def la chaque 6 mois wala chaque 4 mois, ndax day neex ci ñun ba fu ñu bala ñu ko yëgal sax ñu ñëw, ndax daf ñuy fàttali suñu waajur. Lii rek la bëggoon, ñuy dajaloo, te dajaloo boobu mu bëggoon tamit, loolu taalibe yi dañ koy bëgg ba fii ñu toll. Suñ ñu gisee ñu dajaloo ñun ñëpp rek, seen xol ni muy sedde rek, jar na ñuy dajaloo fu ñu toll, ndax ñu bennoo gi rek la mos a bëgg. Suñu ki ñu fi bàyyi lit loolu rek la bëgg, te loolu ci la ñuy woo. Kon bu ñu sañoon tamit toujours chaque 4 mois moom wala chaque 6 mois. Sëñ Abo nag amuñu payam moom, képp ku ñu dajale rek kooku dañ koy sant, ndax def na lépp. Su ma ko mënoon chaque weer ma dajale leen, ndax dajaloo bi dafa neex te daf ñuy fàttali lu bëree bëree bëri, te ñun lu neex taalibe yi rek daf ñuy neex, lépp lu leen di siggil rek daf ñuy neex. Bennoo gi neex na, neex na leen, ànd bi neex na leen, ñu dajaloo kaf ak ree neex neex na leen. Kon ñoom lu ñu bëgg rek dañ ko war di def. Ñu ngi koy ñaanal nag moom mi ñu dajale, at bu jot mu gën ko mën. Bu ñu mënoon chaque weer ñu def ko sax ñu def ko, ndax kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Sant nañ leen tamit, yéen tamit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di ziyaare suñu kilifa yi ñu fi fekk, soxna Maymuna, soxna Absatu, soxna Saynabu. Ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox ziyaar bi ngeen jaale leen ko si ñëpp. Di ziyaare kilifa ndaje bi, soxna Maam Bousso, di suñu mbàjjen, di suñu yaay, ak Cheikh Moustapha. Di ziyaare sëñ Abo moom it ak seen mboolem rakk yi fi teew ñoom ñëpp. Di kontaan bu baax rek ci bis bi nga xamante ni dañ ci fàttaliku Cheikh Modou Moustapha Al Karim, muy ñuy rafetlu bu baax ndaje mi tamit, nga xam ne soxna si moo ko sabab. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, ndax lii moom day loo xamante ni li ko soxna Absatu waxee sànq rek, daanaka buñ sañoon muy mën a nekk bis bu nekk, waaye comme jot amut ca jamono ji xaw naa xat, waaye nii ñu koy defee nga xam ne at mu jot dañ ciy taamu bis bi, bisu 4 mars bi, ñu ci fàttaliku jàmbaar ju mag a mag a mag muy Cheikh Modou Moustapha, nga xam ne lépp moom la, lépp moom la. Wax dëgg Yàlla, sant rek lañ koy defal ak ñaan, ndax amuñu fayam. Di ñaanal soxna Maam Bousso tamit, ndax moom jàmbaar dëgg la, jàmbaar fàq tëdd la. Ba mu jàppee ba tey moom it macha Allah, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, wér lool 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 ak gudd fan, bi nga xam ne li mu yéene ci liggéey bi yëpp dana ko mën a àggale ak sagoom te ànd ko moom. Di sant taalibe yi fi teew yëpp, mu rafetlu jataay bu baax a baax, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Di ñaan yal nañ ko gën di man ñoom ñi ko xam ne ñoo ko sabab, Sëriñ Abo suñu xalifa boobu di suñu càmmin, moom it taxaw ci taxawaay bu rafet rafet macha Allah, ak rakki Cheikh Moustapha yëpp bàyyiwun kenn. Buñ limee sëñ Abo rek dana yóbbaale ñi ci biir ñëpp ci góor ñi. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, njabootu Sëriñ Mohamed gi yëpp bàyyiwun kenn. Tàmbalee tamit dam ñu fàtte, waaye xel day fàtte, soxna Aminatu moo ñu daan jiite fii. Xanaa dafa xaw a ne ci yeneen yitte moo tax rek, waaye soxna Maymuna teewaaleel na ko fii ak soxna Absatu. Ñu ngi leen di ñaanal njabootu Sëriñ Mohamed gi ñoom ñëpp bàyyiwun kenn. Yal na suñu borom bi kàttanal leen, dëgëral leen, dooleel leen, ñoom ñëpp ñu gën a nekk benn benn, seytaane bañ a dox seen diggante ba li yéene liggéey seen baay bu tedd ba Sëriñ Mohamed, Yàlla may leen kàttan ak wér ak gudd fan gun ko defee ci barke Cheikh Modou Moustapha Al Karim, barke sëñ Mohamed. Kontaan nañ ci bu baax a baax, ñu ngi sant taalibe yi fi teew ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay ñoom ñëpp, jotaay bi rafet na lool macha Allah. Cheikh Mbacke, jërëjëf.